Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien, Abdoulaye Diouf Sarr, ministre gouvernance locale, ndekete yoo li taxoon muy xëccoo Khalifa Sall ci Haut Conseil bu collectivité territoriale ci diwaan bu Ndakaaru di leen lu may. Ndekete yoo dafa bëggoon bu gagné Khalifa Sall ci diwaan bu Ndakaaru ci Haut Conseil yooyu lay mu dirante ka mbagg kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne ngir ñu tabb ko mu nekk premier ministre bu Sénégal. Waaye yéen kay bi di Rewmi Quotidien, Abdoulaye Diouf Sarr la mu bëggoon antuul. Yéen kay bi ne lii kay la ca jara wax dëgg-dëgg ci ndaje mi jëru ni di amal ca fan yi ñuy seenu, naka la mën a xoole ci ay gët Mahammed Boun Abdallah Dionne. Yéen cabinet Abdoulaye Diouf Sarr kay bu gañoon Khalifa Sall rek, li mu bëggoon sax mën na anto. Moo tax yéen cabinet Khalifa Sall sowe na Mahammed Boun Abdallah Dionne ci place am ba di premier ministre. Assane Samb ci yéen cabinet di Rewmi Quotidien, askan wi nag nañu def ndànk bu baax a baax, ndax li tukkee ni ay résultat ci référendum bi ñu génn ak Haut Conseil bu collectivité territoriale nekkul loo xam ne li mën nañ seen natt njiitu parti ci seen ëllëg ci wàllu politique. Li liir buur mooy Le Piroguier ci yéen cabinet ñi ñàkk ci Haut Conseil yooyu bokk ci APR ak ndëpp lañ leen war a defal, xoolaat seen taxawaay bu baax a baax, ndax président Macky Sall dana tekki ndombal ñi ñàkk ci Haut Conseil bu collectivité territoriale, waaw wala déet? Yéen kaay bi di Walf Quotidien, président Macky Sall ci boppam du tekki seen ndombal tànk, ndax fi ñu toll ni ci boppam am na leneen loo xam ne li mi ngi koy bay xel. Waaye nag li leer boor mooy Abdoulaye Diouf Sarr, Abdou Latif Coulibaly, Doudou Ka ak Benoît Sambou nañu xoolaat seen bopp, ndax président Macky Sall ci boppam mi ngi leen di tegi gët. Wàcc wàccab négandu ko ci boppam sax la leen président Macky Sall def. Enquête ci ni cabinet mbaadu Abdoulaye Diouf Sarr nag moom danañ ko sax wàcc wàccam ndéggandu ko, ndax bu muy la daloon Aminata Touré ci élection locale 2014 ca diwaan bu Grand Yoff, gannaaw bu mu ko ñàkkeeg nañu tekkee ndombal tànkam, ndax Abdoulaye Diouf Sarr moom itam duñ ko jarale fa ñu jarale woon Aminata Touré. Yi ni cabinet lii lépp nag dara warulu ko lu may ndam li Khalifa Ababacar Sall am ak Ànd Taxawu Ndakaaru ci Haut Conseil bu collectivité territoriale. Haut Conseil yole ñi si nekk ak seen wàllu taxawaay: Maël Thiam, administrateur bu APR, Moussa Sarr, porte-parole bu Ligue démocratique, Malou Diakhaté, directeur bu CFDC bu AFP. Ñoom ñëpp ci ni cabinet ñi ñu war a tabb ci Haut Conseil boobule ñoo war a taxaw ba Haut Conseil bi ci boppam am njëriñ ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan yëpp ak wàllum gouvernance locale yëpp ñu mën see jow seen loxo. Yéeni cabinet di Rewmi Quotidien, Mahammed Boun Abdallah Dionne moom joo na loxoom niki démb ci ndaje ma Mouvement des entreprises du Sénégal te njiit leen Mbagnick Diop doon amal niki démb, yemoon 16eelu session bu assise économique yi ñu amal ak mu Yàlla sàkk. Yéeni cabinet Mahammed Boun Abdallah Dionne kay ñëw na ci jeexantal bi nga xam ne bi wàllu numérique mën na koo def ci koom réew bu Sénégal. Ñu nekk ci secteur public ak privé yëpp daje woon fa doon waxtaane lu jëm ci wàllu woole. Ay dénkaan moom Mbagnick Diop, président bu Mouvement des entreprises du Sénégal, ak ilimaanu joriñ bu Sénégal Mahammed Boun Abdallah Dionne ñu ngi ci yéeni kaay bi ci lu jëm ci yoonu Sénégal xal jëm ci wàllu numérique 2016 2025. Libération ne njombe yi audit biñ doon defal ci wàllu gestion bu Crédit Mutuel du Sénégal li mu jur tax na ba comité de direction bi ci boppam am ay jafe-jafe. Directeur général ba, président conseil d'administration bi ak directeur centraux yëpp yëngankoon. Ministre des finances tekki na seen ndombal tànk. Tabaski li ci des yàggatul, waaye ba fi ñu toll nii daanaka borom kër yu bëri nelawatuñ ndax manqué xar mi ñu wax ne bu ñu moyul dana am ci réew bu Sénégal. Observateur ne fii ci Sénégal lu toll ci 350 000 ci ay xar ba tey ñu ngi koy xar di ci réew bu Sénégal. Bu leen Dakar ci boppam nag faw ñu am lu toll ci 140 000 ci ay xar ngir askan wi nekk ci diwaan bu Ndakaaru li ñu soxla ci wàllu xar ñu mën koo am. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien ca jàmm gën si Kab Mbaw, askan wa fa nekk ci ak jaaxle dëgg-dëgg la ñu nekk. Niki démb la fa ab dalu nekk daanu, 12 ci doomu aadama am fa ay gaañu-gaañu yu métti métti. Gannaaw dal yi ñu nemmeeku ñu ngi wéy di gën a daanu ci réew bu Sénégal. Ay danjong Cour suprême bu Ndakaaru nam koy tegee ay gët. Ay danjong ci boppam kay yuuxu na wallu waa Amnesty International ngir ñoom itam ñu bay si seen laaj. Daanale ci diwaan bu Guédiawaye ca commissariat bu police ba. Yéen kay bi ne kuy wuyoo si turu Seydou Dioum toll ci 50 at moom la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca biir commissariat ba. Yéen kay bi ne niki guddig 2 fan ak 3 fan ci weeru septembre bi ñu génn la mbir yooyu xew woon. Moom Seydou Dioum dañu ko jàppoon ndax dafa naanoon bay jàng. Policier yu Guédiawaye daal di koy garde à vue, dañoo ñëw si suba gi rek di ko nemmee ko, ndekete yoo génn na àdduna ca commissariat bu police bu Guédiawaye.